Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Kon ba léegi rek ñu ngi ci biir kër gi. Fii ñu taxaw nag mooy waañ wi, waañu xalif général des Baye Fall. Fii la ñuy toggee ndogo yi, fii la xéwal gi di jógee di jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu toog ak sëñ maam Cheikh Ndiagne moom Cheikh Chérif Assane, jiite waañ wi. Waaye xam ngeen ne liggéey bu ci nekk dafa am ñu ko jiite di jëwriñ ya. Loolu lañ fas yéene nag tey laaj ko. Mel na ne liggéey bi dafa am taxawaay bu am solo boo xamante ni njaboot gi am nañ ko ci. Sëñ maam Cheikh, xam naa sëñ maam Cheikh Zikrullah moom la ñuy jox kàddu gi mu wax ci turu sëñ maam Cheikh Ndiagne, ndax mel na ne ñoo bokk liggéey bi te boobu ba léegi ñu ngi di saytu liggéey bi ba mu toll fii tey. Sëñ bi, lan nga nu mën a leeral tuuti ci liggéeyu waañ bi nan lay doxee?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziar bokki taalibe yëpp, di jiital ci ziar bi sëriñ Mountakha mu sëñ Basiru, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko, di ko ñaanal bu baax sëñ Amdi Xadi Fall mu Seex Sërif Asan, moom mi nga xam ne suñu borom dogal na moo fi toog jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool, ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di sant bu baax tey jiital ak cant rek di ko jëmee ci jëwriñ yi nga xam ne suñu borom dogal na ñoom ñi nga xam ñoo dox suñu diggante ak sëriñ bi, tey jëlee ndigal ci sëriñ bi dina ko indil. Di leen sant bu baax te di leen ñaanal loolu yàlla na yàgg ci doole maam Cheikh Ibra. Fii ñu toog nag ci jataay bii, buñ jëlee siyaar yooyu yëpp dañ ciy jiital sëñ maam Ngunda Fall mii mu Cheikh Chérif Assane Fall ak sëñ maam Cheikh Fall Njañ mu Cheikh Chérif Assane Fall. Ñooñu nag boo leen gisee da ngay xam bu baax a baax ni liggéey bi fi mu tàmbalee ci njëkk mooy xeeñtu baatum digal. Ñun ñi fi daje ñëpp di njabootuk sëriñ bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ne am na lu la féete loo xam ne ku la ca fekk dana xam ne mënoo cee ñàkk. Loolu nag moo yaatal lii lépp. Te it li ko tedd ko doon wax rek, loolu moo tax ñun ñi ñu jote ci du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal.
Ndax liggéey boo mën a gis mu tàmbali, am na ku ko tàmbali, am na ku ko yoroon. Ñaar, da ngay jóge fenn ñëw fekk ko fi, wa ilaa nga juddu fekk ko fi. Boo amee pas-pasu nag bokk ca, yow yaay mel melakaan ku ci bëgg a bokk. Donte lu jiitu loolu Cheikh Ibra Fall meññ la, doy na sëkk ab soññee. Ndax dafa am kilifa gu tedd gu waxoon ni sëñ Touba defalun ko loo xam ni rëy na ba tax mu boole ñu ci boppam. Kon ci ndimbalam rek lanu boole. Loolu nag moo nu dal suñu diggante maam Cheikh Ibra. Liggéey bii nag di liggéey weeru koor wi, kenn ku ne xam na fa mu tàmbalee ba fii mu toll nii. Mboolem kilifa yi nga xam ni sun borom dogal na mu jaar ci seeni loxo taxawu seen liggéeyu maam bi di seen alal rek. Ndax sëñ Amdi Khady Fall mooy faral di wax nit day fonk alalam, te jàpp na ni alal ji lu mu rëy rëy baatum ndigal la, te buñ ko jëfee mu indi lu njariñ lu bari loo xam ni sax mën naa fees ci ñun balaw feneen. Kon nag loolu moo waral sëriñ bi jël nu jiital ñu ci liggéey bi, ñu ànd ak sëñ maam Cheikh Ndiagne mii. Boo xoolee sëñ maam Ngunda Fall mii, wàllu gétt gee nga xam ne suñu borom dogal na ñu fay yeew nag yi, moom mi mooy taxawee loolu. Kenn ku nekk am na lu la féete. Loolu nag day wan ni kon sëriñ bi moom liggéey bu maam Cheikh Ibrahima Fall ca Cheikh Ibrahima Fall ba tey jii, kuy wut organisation boo xam ne dafa leer, boo ñëwee ci kër Cheikh Ibrahima Fall gis ko. Loolu nag cër yooyu nag moo waral ñun ñu féete fii ci waañ wi. Waañ wi nag liggéey bi li ci jiitu mooy fexe ba li nu sëriñ bi def loo te kenn rek tax mu di ko def, muy ab kilifaam dib sëriñam. Dañuy wax ne nag loo xam ne bu jógee ci yow ca sëñ Tuubaa la jëm, yow mi nu ko dénk da ngaa war a xam li la dénk. Warootoo tal dara lu dul loolu, warootoo bëgg dara lu dul loolu, nelaw yi sax waroo koo def. Ndax li tax mooy lu ñëpp bokk la, ñu ne yow yaa koy taxawu. Ndax ndogu yi ni mu toll, buñ jëlee liggéey boobu teg ko suñ loxo ñun ñii, te tey jii buñ doon wax ay ndaw duñ nu teggi. Waaye nag dafa am lu bari loo xam ni ndaw ak mag a seem jom rek a koy maye akuk bëgg. Loolu nag moo sabab sëñ bi jël liggéey boobu teg ko suñ loxo. Ban démb ba tey jiit ba weeru feeñee ba tey ci nun fexe rek ndigalu sëriñ bi mel na mu ko bëggee rek ci la nekk, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, kenn ku ci mën a doon. Boo demee sax ba lii ngay def nii miinoo ko, di nga am oyofu ñëw laajte nan lañ koy defee. Suñ la ko tegtalee da nga ko defee na ko sëriñ bi bëggee, njariñ lu ñun ñëpp ñu bokk ko. Lii daal la liggéey bi doxe. Jërëjëf Fall.
Sëñ bi, communication bi am sa digganteeg ñu jiite liggéey bi. Ginnaaw bu ñu lewetalee ba pare, mel na ne xeetu toggin am na nu ñu koy toggee.
Waaw waaw waaw
Am na it kenn ku ci nekk fañ la yamloo ca togg ma ak lan la ci yokkuloo ak lan la ci wàññi.
waaw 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 waaw. Communication bi sëriñ bi kenn ku ne xam na ni mu ko bëggee. Ndax bu doon loo xam ne tey la mën naa jaaxal ñu bari, waaye ku ko miiniwul ci teew di nga ko miin ci dégg mbaa nga miin ko ci gis. Gis gi rek ñaar da ngay fekke wa ilaa tey jii nga gis ci télé yi wala internet bi, boo ci duggee di nga gis bu baax a baax ni xam ne lii mooy ndogu sëriñ bi. Dara jiituwu ci nag li nga xam ne mooy ñamu Tuuba. Suñ ko waxee nag kenn ku ne xam na lan mooy ñamu Tuuba. Loolu kan ma nga tàmbalee ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba tey jii. Loolu nag moo sabab kenn ku nekk buñ la ko joxee di bala ñoo laa wax na ngay def sax xam nga ndog yi ni ñu koy toggee. Kon loolu tegtal bu yomb lay doon. Nii daal la liggéey bi doxee. Waaw waaw.
Ñu gis soxna yi ci beneen wàll, ñoom it mel na ne am nañ yoon woo xamante ni ñoom it dañ leen a jiital, mooy bu ñu waree def xorom sax dañ leen koy leeral lu mën a doon maa moo xam lu ñu war a def dañ leen koy jàppandal bañ mën caa jot.
Xam nga nit boo koy liggéeyloo mbaa nga dénk ko dara da ngay rafet njort ci moom, ndax ndam lu mu ci mën a am Yow moo ko digal am nga ci lu ko ëpp. Boo demee ba gis ci mu jaar ci yoon woo xam ne bokkut ak la nga ko waxoon, la nga ko mën a laabiree mooy nga ñëw leeral ko la ko ciy dimbali. Ndax kenn ku nekk ci ñun xëyoo xëy man la ko dan la ko jàngal. Loolu la jàngal nag ba nga mokkal ko, boo demee ba di ko jàngale laabir gën amoon ba jàngale ko ca ngay am, ca ngay nekkaat. Ndax tey jii koo xam ne tey jii sax lan ko jox ndab, bala ñoo tàqoo ak moom, buñ xasee ba xam ne ndab mi da koy jël tey, dinañ ci waxtaan ak moom ba mu mel ni moom da koo dëkk di ko togg. Ndax sàkkuwun ci da leen nag lu dul ngërëmu sëriñ bi rek. Ndax sëriñ bi danoo booleeg ñoom ñu doon ñoo xam ne ñu neex a waxal lan, naqariw noo waxal de, ñu neex a waxal lan. Ndax ku am lu dul lenn da nga koy fonk. Li fi bàyyi sëñ maam Cheikh Fall mii, bàyyi fi sëñ maam Ngunda, bàyyi fi keneen ak keneen muy baatum ndigal, moo fi bàyyi keneen ku jóge Dakar ñëw fii, mbaa mu jóge bitim réew ñëw fii. Dabu ngërëmu sëriñ bi rek moo nu fi indi. Te dañuy wax ni kat defal ma la gën, kenn mënu koo wax, loolu la sëriñ bi wax, waaye koo ko defal mu xam ko. Te sëñ bi moom dafa noppi ci lépp. Ndax koo xam ni dafa am sama kilifa gu tedd gu wax ni dafa am lu ko sëriñ bi waxoon, dafa ñëw di sàkku ci moom ngir mu ñaanal ko, ngir mu mën a jekku ndigalam. Mu ne ko day man de du ma ne kenn kaay ma yan la, waaye ku téeñu taxaw sama kanam bëgg ma yanu ma yan la. Bëgg a yanu nag moo tax ñu téeñu taxaw ci kanam ngir bëgg mu yan.
Mel na ne liggéey bi mi ngi dox fi mu ne. Am na fu mu toll.
Waaw.
Gis naa léegi sax ñuy rusee ko yooyu. Fi mu toll nii fan la sëñ Maam Cheikh bàyyee liggéey fi mu ne ñëw fii?
Léegi bi ma duggee ci waañ wi, am na ci ñoo xam ne noppi nan bay déglu ndigal. Bu doon nag ku jóg jaar ci aw yoon yegg, boo geestoo mën ngaa bañ a gis kenn. Waaye nag boo jógee jaar ci aw yoon da ngay bëgg boo jógee yóbbaale mbooloo, moo waral ndiggante boobu di am ak déglu baatum ndigal bi. Saa yu sëñ bi joxee ndigal ñu yekk ko. Waaye liggéey bi moom sori na bu baax moom fi mu ne, te loolu pas-pas rek a ko fi indi.
Li sëñ bi wax ci xeetu toggin bi, sëñ Maam Cheikh mën nañu ci dikkaatal, moo xam soble si ñaata kilo la war a doon, ndawal gi, yooyu yëpp sëñ Maam Cheikh mën nañ ko fàttaliwaat.
Waaw, léegi soble si de ñoom am na ñu ma dégg sax ñuy wax 10 kilo, mais kenn ku nekk bool bu ñu lay jox bu ne am na lu mu yellool. Lam yellool nag la ci lay tëw feex ji rek tey tënk ga mooy ñamu Tuubaa moom dafa jeexal lépp. Ndax am na noo xam ne boo ne ko waxee mel na ni mën naa indi ci dégg-dégg ci ki xamul dégg. Waaye ñamu Tuubaa moom ak ndogi sëriñ bi ku ko miin xam ni ñu koy toggee. Ndax dama laa wax léegi ni la ku ko miinul ci teew di nga ko miin ci dégg, mbaa nga dox ba dajeeg moom ci télé. Bu boobaa ñaar yi man ngaa bañ a xam sax kan mooy sëriñ bi. Ndax am na ñoo xam ne ñi ngi jëfal sëriñ bi jëf joo xam ne sax mosuñoo gis sëriñ bi, waaye nag nekk gim nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall te muy lu wér kéng moo war kenn ku nekk bëgg mu yóbbaaleel sa jëf. Ndax gaal gu tijji la, ku ñëw rek mu defal la ci. Kon dañuy fexe ba lim ni ci saa yu su ñuy ñëw ci moom ñu gàddu loo xam ne bu ñëwee ñu fexe mu dugal ñu ko ci gaal bi, loolu rek la.
Ñi nga àndal liggéey bi mel na ne dañoo sawar lool.
Waaw.
Xam naa ne sax li mu leen di soññ mën naa bañ a bëri.
Waaw.
Ndax dañoo sawar a ànd ak yéen liggéey.
Waaw, sëriñ bi day wax ni ñaar buñ bokkee na mu yàlla di ko liggéeyal suñ déggoo am na ko bàyyi ay waxam. Loolu la de, ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax. Waaw.
Ah, man de sëñ bi xam naa ne.
Waaw.
Damaa mujj far nga dem. Waaw, kàddu yi am na solo lool. Xam nga sëñ bi ñu mel ni dañ ko faral di am ci moom. Ay jàpp ne sikar si rek sax la gën a.